De quoi est-il le nom? Li ñu leen ko waxee sànq, benn dëkk ñaari gaar lañ jëm, muy Thiès, fekk ji fa Cheikh Anta Diop. Cheikh Anta, tey fan nga ñu yóbbu ci Thiès, ginnaaw bu ma la nuyoo ba noppi?
Kon ni ngeen ko waxee dëgg la, noonu la. Tey jii maa ngi fii ci quartier bu am tur bu nekk fii ci diwaanu Thiès, ñu koy wax Randoulène. Randoulène nag quartier bu am histoire la, bu am tur la. Wax nañ sax ay kàngam yu bëri fii lañ juddoo, ku mel ni Idrissa Seck, quartier bii la juddoo. Defe naa ne dinañ dugg ci biir quartier bi rek laaj waa Randoulène turu Randoulène fan la jógee.
Sant bu baax, alhamdulilah.
Noo tudd yow?
Aminata Ba.
Waaw, yow de lañ njëkk a dajal fii ci quartier bi di Randoulène. Waaye turu Randoulène, est-ce que xam nga fu turu fi mu jógee?
Randoulène, ah, xam fu mu jógee na, maa ñëw fekk ko fi.
Ngaa judd rek ñëw fekk.
Fekk ko fi, waaw.
Jërëjëf. Ñu bëri dañuy dégg Randoulène, Randoulène, waaye xamuñu turu Randoulène fan la jóge ci Thiès.
Waaw, Randoulène de, man fii laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa màggee, mosuma génn Randoulène. Mais comme ni ñuy waxee Randoulène, ci li ma dégg laa si mag ñi mooy dañ leen doon tuxal. Léegi nag ñu ne randu leen, waaw, léegi ñu tuxal si leen, indi leen fii, moo tax ñu ne leen Randoulène.
Xamuloo quartier bi ban année lañ ko fi sanc wala?
Non, exactement nag, fii laa juddoo vraiment, mais gëstuwuma ba xam quartier bi ban année lañ ko fi sanc, mais xam naa ne quartier bu yàgg la.
Waaw, yow soxna si, yow noo tudd?
Man maa ngi tudd Thérèse Nogay Guèye.
Thérèse Nogay Guèye, fi nga dëkk ci quartier Randoulène?
Waaw, fii laa dëkk ci Randoulène, fii laa dëkk.
Waaw, quartier ñun daal dañuy laajte quartier Randoulène, ñu ngi fii ci Thiès, waaye dañuy dégg Randoulène, Randoulène, waaye xamuñ tur woowu fa la jógee.
Waaw, Randoulène nag man tur bi xaw ma fu mu jógee, mais dégg naa ay cheminots ñoo fi dëkkoon. Mais man sama maam sax cheminot la woon, ki jur sama papa. Mais Randoulène daal li ma ciy dégg bari na. Xam naa nag boo dajeeg ñu ko xam dinañ la si mën a wax lu bare bare.
Loo ci dégg?
Waaw, parce que dégg naa nag ay fii ay armeel la woon, am na ay yoon yu fi nekkoon, garage bu njëkk bi fii la nekkoon. Randoulène daal amoon na ampleur, dégg naa ko.
Grand, ñu ngi ziar, naka tey?
Jaajëf, sant Yàlla, alhamdulilah.
Yow tur bi?
Ablaye Fall, commissaire.
Ablaye Fall commissaire, ñu ngi la fekk fii ci quartier Randoulène. Yow tey jii, est-ce que mën nga ñu wax ci cosaanu dëkk bi di Randoulène?
Cosaanu Randoulène, d'après man li ma nga xam moom laa dégg, Randoulène dafay, xam nga, à l'époque lépp lu jëm ci wàllu soow, TVF la tuddoon, derrière la voie ferrée, ginnaaw yoonu saxaar. Mag ñi ginnaaw yoonu saxaar lañ doon wax. Mais waa Randoulène dañ leen a toxaloon fa ñu nekkoon, indi leen fii. Ginnaaw bi ñu ne Randoulène nord ak Randoulène sud, ndax dafa am Randoulène nord ak Randoulène sud. Donc booy loolu amee, am na tali bu séparé nag Randoulène nord ak Randoulène sud. Tali Lazare bi, Lazare, tali bi moo séparé Randoulène nord ak Randoulène sud. Mais exactement xaw ma quartier bi ban année lañ ko créé. Ñu bari nag dañu foog ne Randoulène fii rek la, diggante bii ak tali bi jonché El Hadj Malick Sy jàpp Château d'eau ak yu dem noonu, alors que Randoulène, c'est un très vaste quartier.
Maanaam ci boori raay bi lañ dëkkoon, tubaab bi bi ñu fa ñëwee, maanaam toxal leen indi leen fii, moo tax ñu tudd ko Randoulène.
Waaw, moo tax ñu tudde ko Randoulène. Randoulène comme am na côté boo xam ne dañ koy tudde fii toxalit, mais fii Randoulène, Randoulène, voilà.
Kon jërë ngeen jëf, di leen jox dig daje beneen yoon rek ci beneen numéro ci De quoi est-il le nom. Ñu dikkoon fii ci quartier Randoulène, di quartier bu am tur, quartier bu siiw fii ci diwaanu Thiès.
Merci beaucoup Cheikh Anta Diop. Daanaka 7h40 jot na, ñu war a dem fële ca RFM ca Randoulène. Marcel, yow xamoon nga Randoulène?
Maa ngi koy door a dégg nag.
Yaa ngi koy door a dégg, waaye niñ ko doon imaginer loolu la de. Randoulène, randu, randu mooy puus, maanaam dañ leen a toxal. C'est ça.
Dañ leen toxal, waaw, mu am Randoulène nord, am Randoulène sud. Idrissa Seck waa Randoulène la, foofu la jógee, diggante Mbambara Alelo ak Carrière, foofu la Randoulène nekk, da nekk à l'ouest ci dëkk boobu di Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar.
Merci.
Marqué lool histoire cheminot yi nag.
Ah d'accord, yow nag Chérif.
Randoulène, nekkoon naa Thiès waaye dëkkuma woon Randoulène.
Yow xanaa tu as fait le tour du Sénégal, fu ñu wax nga ne nekkoon naa.
Waaw, kii rek nekk citoyen du pays rek.
Déggal li.
Waaw.
Moom ca xolu Thiès nag la Randoulène.
Est-ce que Mortala dëkkul foofu sax?
Morta, waaw, Mortala, Mortala Thiès la dëkk, mais xaw ma nag ban quartier la nekk. Ah.
R100 ak Parcelles laa xam.
Personne ressources yi yëpp moo leen génne. Personne ressources yi feeñ ci reportage bi yëpp.
Merci beaucoup Mortala, clin d'œil kon RFM matin.
Am na ku kontaan ci ginnaaw bu ñu sànni xeer, Mortala day kontaan.
Ah waaw, te bëggul ñu tudd turam.
Kenn bëggul ku ko tudd, kenn du ko
Kenn sañu koo tudd. Invité RFM matin, Mame Cheikh Mbacké Khadim Awa Bala, nekk njiitu AIS di Association islamique pour servir le soufisme. Ñun.